Waaw, ñu dem parce que ñoom fii kiiwul baaxul. Lacrymogène yaa ngi nii, xaaral ñii dañuy dóoraate. Aw ma mouchoir. Dañ ñoo sañ a def dara, génn nañu dem. Lacrymogène yaa ngi nii, mu ngi noonu. Mu dal sa kaw da ngay dee. Yow looy demandé ay permission? Mën naa jaar ne dooy jaar nga liggéey, doo jaar ñu dem. Mun naa ndax mën naa jaar ne Babacar, yow maa ne sa chambre Babacar fan la gaare? Bii dem na. Waa, ñu ngi dem, mais dañuy am fu ñu aw. Xanaa ndox bi doo si aw, defal nii ñu jàll na ne ñëwal aw nii. Ñu dem, ndeysaan.
Waaw, nee na moom mooy si rond-point bi.
Waaye yow tamit ñu ñoo ñu may ñu ne lan la yow chef kii moo ñu may mu ne ñu jàll, dañu may ñu jàll. Waaw, mais ñu jàll, bu leen sànni lekk ba ni comme ça. Na ngeen def, yéen a ko gis de, gis ngeen ko, gis ngeen ko, yéen a ngi gis de. Voilà, léegi duñ ci commentaire. Voilà, gis ngeen dañoo dem ba fee, ñoom ñoo ñu xool sànni ñu lacrymogène pare ne pousse leen. Ñu ngi nii, lii lañ ñu leen ko sànnee. Voilà, ñu ngi noonu. Léegi bu ñu demee fan la jëlee image nañ dem yéegu ma si kaw. Comme c'est ça, sa gars yi ñu def li baaxul de, mais ils nous visent. Waaw, d'accord, yow moom au moins kii, waaw, wax nañu ko, yow moom xàmmee naa la bu baax. Eh, taxaw fi ñu xaar oto bi. Jëlal ma ko bu baax a baax ba taxawal feeñ. Naa man yéen laa bëgg. Bisous. Eh, taxawal, taxawal, taxawal fii, doo dem ba fee, fii ngay taxaw nga jël. Ñoom moomu ñu taxawal nga jël. Waaw, yaar naa la dëgg la, merci beaucoup. Dem fooy dem. Seetaan leen, xoolal, gis ngeen ndox bi moo ko laal, ndox bi, voilà, ndox bi. Yaa ngi gis bu bàyyee. Voilà, c'est à vous de juger ce qui se passe. Mu ngi nee, moom moo ngi nii, moom moo ñu sànni ay lacrymogène. Ah, gis nga de. Jël, xoolal li may def, xoolal. Wa foofu saaga. Wàlla la. Ñu ngi ne, gis nga leen, ñu ngi ne lacrymogène nii. Yaa ngi nii, xoolal. Ah, bilingue laay bilingue def ko fii. Merci waay Diallo, dégg yow ma ñëw tey laa jëm.
Diallo Fall ngay wax, Fall.
Fall. Man du ma daw. Jël leen, yow jël leen lii, bu leen bàyyi nii. Jël leen, voilà. Kon ce qui se passe, ah, yéen a ko gisandoo. Ñoom bàyyiwuñ journaliste, bàyyiwuñ kenn. Te moom on va laisser les gens bu ñoom ñu xool li nga xam ne moom moo xew, amuñu respect ci nit yi. Voilà, loolu moo am fii. Daw moom du ma ko def. Jàkka ji la de, ah, ñoom xamuñu jàkka. Sa tànk la doon lii, man la ko doon dóor.
Sama tànk la ko dóor.
Ma xool.
Gaañoo, gaañoo.
Massa moo tax ma leen di wax da leen sol training.
Non, comme ko dóor fii.
Kon léegi mu dóoraat léegi kañ wuy ma comme jàkka bi néegu Yàlla, kañ taxaw ñu jàkka ba xam ne.
Kenn laa la comme civil la xaw ma daf maa saaga, ma delloo ko.
Fayu. Fii moom xanaa bu ngeen dóor jàkka baa nekk fii, du ngeen dóor fi jàkka bi. Léegi nag ñëw naa ba ci Nee naa oto fii bu taxee ba ci jàkka taxaw ma dem ñibbi ñibbi, xalaatuma ko.
Mu ngi noonu, gis ngeen gannaaw démb tamit li nga xam ne dund nañ ko, tey tamit la même chose. Gis ngeen suñu caméraman Mouhamed, gannaaw démb bañ ko wañaaree loxoom, daal di jël téléphone am, tey tamit lacrymogène bi ci tànkam lañu ko sànni, mais heureusement jotul dugg ndax li mu sol gudd na. Imagine leen bu fekkoon ne lu gàtt la sol, tey jii dinañ ko lor, ndax moom nekkew fi lu dul di jël image, di jël li nga xam ne moom moo fi xew actuellement, mais n'empêche dañu koo sànni lacrymogène. Heureusement nag ba jotul dugg ndax méttiwul, mais ki nga xam ne moom mooy honorable Guy Marius Sagna, lacrymogène bi moom dugg na ci biir tànk bi. Actuellement nag xaw na sonn tuuti, xamuñu nag fan lay mujjee. Dañ leen dugg, dañoo dugg ci biir garage bi ñoom pour rëcc, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy député Yewwi Askan Wi, waaye ci biir garage bi lañu leen fekk. Fa lañ leen fa ci biir garage bi lañ leen sànni lacrymogène. Imaginez lacrymogène, il faut nga nekk fu am ngelaw pour mën a nekk ci jàmm, mais ñiy dugg ci biir garage ñu sànni leen fa tamit lacrymogène. Ñoom député yi actuellement dañoo gën a sonn.
Waaw, loolu moo tax Abbas wax ne ci tànk la ko dóor, ci tànkam man la ko doon sànni, mu tax ci tànkam. Xoola, bu fekkoon dañ lay sànni mais da nga koy viser. Loolu moo tax Abbas wax ne dañuy woo huissier pour mu déjà pour mu def ñu xaar jàkka ji nodd ba pare, après ñu
Dañu xaar jàkka ji nodd ba pare.
Mais dañ ko rek jeex na.
Comme niñ ko wax, ku ñu gis rek nañu presse bi massa, parce que sonal nañu dem ba tey waa Sans Limites, ñun sonn nañu lool ci terrain bi. Actuellement ay lacrymogène ngeen gis lañ ñu doon sànni, donte ñun la ñoo fi des ci presse bañ a dem, parce que joxe information moom moo ñu fi tax a taxaw. Lépp luñ ci fekk dinañ taxaw indil leen ko. Waaw Ngoné, comme li nga doon wax ni.
Bul sori kii bi.
Balaa ñuy julli.
Ah.
Laata ñu doon noddu, yaa ngi doon wax point bu
Honorable Abbas.
Sori day dagg micro bi, ñetti micro yoo xamante ne.
Ñëwal ni Mouhamed, defal nii moom mu wax li mu bëgg a wax.
Man terrasse mooy yëg.
Nga ne
Honorable Abbas nee na dinañu porter plainte pour tentative d'assassinat. Lan moo tax mu wax loolu? Mooy ñoom bi ñu leen sànni lacrymogène, dafa am benn garage bu nekk fii boo xam dañ fa dugg. Léegi bu ñu duggee, kooku dafa gaawantu wàccee vite kii bi, bunt bi, mais dañ leen sànni lacrymogène ci suuf. Ah.
Dañ leen a sànni lacrymogène ci biir garage bi. Gis nga comme ñoom li ñuy métti lu ñoom, moo tax honorable député Abass Ndao nee na kat moom dafay porter plainte, parce que dañu bàyyi, dañ leen sànni lacrymogène, ñu dugg ci biir garage bi ngir xool ki nga xam ne mooy tànk Guy Marius Sagna bi fu mu mujjee, mais dañoo bàyyi ba ñu dugg, ba ñuy wàccee li nga xamante ne rek moom mooy porte bi, ñu daal di leen di sànniwaat benn lacrymogène, ñu tëj garage bi. Donc mu nekk loo xamante ne ñoom ñu ngi koy métti lu te nee nañ dañuy porter plainte. Yéen a ngi dégg kàddu yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko, nee nañ dinañ porter plainte. Mu nekk loo xamante ne situation bu métti la, ñu ngi fii di ko dund ci biir cité Kër Góor gi. Dégg ngeen député Yewwi Askan Wi li ñuy wax à travers Sans Limites TV. Dégg ngeen bu baax li nga xam ne wax nañ ko léegi nii, ne Abbas nee na dafay porter plainte parce que mënul comprendre ñoom ñu nekk ay député, ñu ñëw ngir seet si monsieur le maire kii di Ousmane Sonko, ñu daal di leen gazé, sànni leen ay lacrymogène, ñu dugg ci biir garage bi pour xool tànku Guy Marius Sagna.